Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey nag ñu ngi fii nga xam si ni moom moo di Tivaouane Diacksao Info. Mbokk auditeurs doon yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak bànneex nag daal di doxantu ba ci fi nga xam si ni moom moo di Wakhinane. Wakhinane nag, ku ko xam-xam ne mi ngi nekk fii ci Tivaouane Diacksao, commune Tivaouane Diacksao. Mu nekk nag site boo xam ne si ni ay ndaw dañ faa nekk di def ay liggéey yu am solo, rawatina nag ki nga xam si ni moom moo di Sow soudeur métallique ak aluminium. Ba tax na rek dañ ko fas yéene wane rek waa àdduna, waaye tamit wane ko waa Sénégal, waaye tamit wane ko ak waa banlieue bu Dakar, ndaxte dafay am solo ay ndaw bu ñu nekkee ci milieu di fa def lu am solo, ngi daal di koy wanale ba ñëpp teg seen bët. Dama ne nag bu ngeen séenee ci écran bi nii ay réalisation yu mucc ayib, ñu ngi fii ci Sow soudeur métallique, nekkee fii nii en face bassin bi nga xam si ni moom moo traversé lii di tali karo jëm Nestale. Kon nag dañuy daal di bàyyi rek loolu, bu ko defee ñu daal di xuus ci nuyoo bi, bu ko defee ci kanam tuuti mu daal di ñëw ci yaatal gi ak faram-fàcce. Sow, mën nañ xam ne atelier bi de, maanaam menuisier métallique ak aluminium, da nga ko jàng wala foo ko jàngee?
Waaw, loolu métier boobu moom métier bu ñu jàng la, métier bi ñu tarbiya la bu baax a baax a baax. Waaw, soudeur bi yàgg nañ ci, menuisier bi nag nañuy mujjee, menuisier bi ñoom bi lañ mujjee jàng, waaye soudeur métallique bi moom yàgg nañ ci trop trop trop. Waaw, parce que moom mooy métier boo xam ne il faut nga yàgg ci bu baax. Waaw, menuisier bi ñoom bi la même chose, moom tamit bi ñu ko war a jàngee rek jàng nañ, parce que ñu ne ñëw soo nekkee xale daal da ngaa war a jàng, te bi ñu bàyyi école daal loolu lañ def. Waaw, dañoo bàyyi école rek ñëw si jàng métier bi. Yàlla def ñun tamit tey ñu yor suñu atelier di jàngale ay xale ñu nekk fii ci ñun, bàyyi ko ay dëkk yu sori, ñiy jóge ba Fuuta, ñiy jóge ba Rosso Sénégal, yooyu yëpp ci samay apprenti lañ, ñu ngi fii di jàng métier. Waaw, ñu loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Fii ñu gis fii yaa ngi fi defar lu mel ne ay buntu, di fi defar tamit lu mel ne lu nga xam ne si ne ay porte ak yu demee noonu. Maanaam Sow, lan moo ko inspiré moom mu def atelier bi tuddee ko Sow aluminium ay soudeur? Ba pare ñu gis ni yaa ngi fi defar ay xeetu liggéey yu bari. Ay yan xeetu liggéey nga ñu mën a wax yaa ngi koy def fii nii?
Waaw, soudeur métallique nag dafa yaatu, dafa yaatu trop trop trop. Mun ngaa wax ni lépp loo xam ne jamono ji dañ ko utiliser rek war nañ ko mun a liggéey, parce que fer moom lu nekk lañ ci mën a liggéey. Waaw, ñu ngi liggéey fii ay porte en fer, ñu ngi liggéey ay inox. Inox bi dañ koy liggéey parce que inox fer la, moom tamit ci fer yi la bokk, waaye jamono ji ñu ngi koy liggéey ñun tamit. Loolu yëpp bokk na suñu liggéey. Liggéey bi fer bi daal mun nañ ci liggéey lu bëree bëree bëri. Liggéey dañ fi liggéey ay porte aluminium bi la même chose, dañ ciy liggéey ay fenêtre, liggéey ay vitre aluminium. Waaw, porte boo bëgg daal, motif boo bëgg, soo bëggee rek dañ la koy defaral incha Allah. Dañuy defar ay balançoire, balançoire sax dañ koy defar, dañuy defar ay lal, lalu en fer.
Waaw, lal yooyu sax laa bëgg ñu taxaw ci, parce que man di fekk fe ay lal yu mucc ay lal yoo xam ne si nii man imaginer woon man ni menuisier métallique dana ko def. Sow, naka la inspiré woo ba xalaat boobu ba defar lal yu ni mel?
Macha Allah, mais lal yi moom ci jàng métier bi rek jàng nañ ko, waaye xam nga ñu nekk ci lii bi moom chaque jour sa expérience di gën a yokk. Dañ see nekk suñu expérience di gën a yokk, ñu jàpp ni war nañ ci mun a defar lu nekk. Foofu lañ inspiré wu ba defar lal yi. Dañ koo defar benn yoon mu nit ñi yéemu ci, kon ñu continuer di ko defar ba léegi, ba affaire bi ñëpp di ko bëggee sant di ko ñu xool si di wax ni lal yi dañoo rafet, dañoo simple, dañoo tubaabe. Xam nga Sénégal moom dañoo bëgg lu rafet. Waaw, dañoo bëgg lu rafet, te fekkee na nga defar ko bu mu nu mu waree. Macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di remercier nit ñi, parce que mënoon nañ defar ñu xaw ñee xeeb, waaw ñu ngi koy defar, gars yi di ko bëgg. Waaw, ñu ngi ciy defar, defar nañ ci ay du benn du ñaar, defar nañ, dem na ba Fuuta, ñii dem ba Mbuur. Lal daal, lal yi daal ñu ngi ciy defar bu baax a baax, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
En tout cas lal yi moom yi ma fi jot a gis moom macha Allah. Te it yàgg naa dégg ñu naan Sow soudeur moom xale boo xam ne dafa xarañ ci li muy def, maanaam li muy def da koo jëf gëdd, da koy jox ak xam ak yelleefam. Te ma gis lu bëree bëri, maanaam xeetu bunt yu ma fiy gis nii, maanaam dëgëraay gi mu dëgër, man moo ma xaw a sax yéem.
Waaw, bunt yi nag même nit ñi saay saay dañ la koy jaaxal, parce que damay defar bunt yoo xam ne gars yi dañuy yaakaar ni sax aluminium la, fekk bunt bi en fer la. Ba bariwul fooy dem nga fekk leen, nga fekk genre bunt yooyu noonu. Waaw, fekk ngeen fi ay bunt yoo xam ne bunt yu rafet, bunt yu mu taare ñoo xam ni dañ koy defar en fer lay doon, fekk mu am ay vitre. Waaw, vitre lay doon, mu am liggéey daal, bu liggéey daal boo bëgg daal si kàttanu Yàlla, soo fi bëggee incha Allah dinañ la ko defaral. Bunt yi moom, bunt yi en fer la, bunt am na en aluminium, yëpp am na.
Waaw, incha Allah rabbi.
Man nag damay daal di xuus sax ba jàll ci kanting yi, parce que sama xarit dafa ni ma Sow daf ma defal kanting. Mu amoon ku doon bëgg a kanting, mu yebal ko ci Sow. Mu mel ni maanaam client yi Sow yi ñoom ñooy wutal client sax Sow. Loolu secret boobu, Sow naka la koy defee ci client yi?
Waaw, loolu moom dañ ko jànge rek suñuy patron, parce que dañ lay wax ni lépp képp soo saa yooyu liggéey, bul liggéeyal kenn nit, da ngay liggéeyal pour mbooloo mi, parce que képp ku gis sa liggéey benn yoon, su jaaree yoon rek dina indiwaat keneen ak keneen. Te loolu yaakaar naa ni ñu ngi ko ñun ñu ngi koy jëlee ci tànkam. Waaw, suñu patron bu nekk fii, bu nekk Xaadim Thiam, mu tudd Xaadim Thiam, moom ci tànkam lañ jël. Sincèrement, lépp lu ñu liggéey dañuy jàpp ni dañoo war a suñu liggéey keneen war nañ ko war, keneen war naa ñëw commandé waat lu mel noonu, parce que liggéey bi dañu def rek ci xaalis li ñuy fay, par yéene lañ koy defaree, yéene lañ koy defaree, parce que moom nit ñu nekk yaay lancé sa bopp, kenn du la lancé ci li ngay liggéey ne nit ñi di gis bëgg ko te nga jub si nag, parce que jamono ji dafa doy waar. Da ngay gis ñu lay jox xaalis, nga jàpp xaalis bi loo xam ne doo ci wa def lu ci war, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Ay xale lañ, yaakaar naa suñu avenir mu si kanam. Képp ku fi ñëw dinañ la defaral loo xam ne ci lu muntu ayib, incha Allahu rabbi. Su doon ci pël nag nga ma laaj lay gën a kontaan, parce que ay xaal pulaar ñoo ma yar, ci ñoom laa nekkoon, moo tax incha Allah.
Dëgg la, waaye tamit ku bëgg a ñëw fii nag naka lay def, wala ku la bëgg a jot ci numéro téléphone?
Waaw, ki ñu ku bëgg a ñëw fii nag, Jaksaaw la, fii en face Nestlé, booy bassin bi rek, soo fi tali karo bi, saa yu fi ñëwee rek, soo laajtee Jibi Sow, dinañ la indi ba ci place bi. Numéro bi 77 la, 800 49 06, 800 49 06 mooy.
Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Waaye Sow, dafa mel ni yow tamit da ngay defar ay rampe pour escalier yi ak yeneen ak yeneen. Dama bëggoon rek nga tënkal ñu yëpp xeet yi nga xam si yaa ngi koy liggéey fii nii, parce que dafay baax Sénégalais yi xam ko, dafay baax aussi banlieue bi xam ko, ba nga xam si ni ñëpp dootuñu am jaaxle di dem ba feneen ak feneen.
Waaw, loolu la. Weñ moom mooy grand, ma ni la weñ, lépp loo bëgg si weñ, mooy inox bak, mooy galva bak, parce que ñun qualité weñ bi sax lañ njëkk jàng. Waaw, qualité weñ bi lañ njëkk jàng, parce que weñ yi dafa am léger, am yu fort. Jamono ji nag matériel yi seer na, seer na boo xam ne, waaye nekkul ne seeraay boobu noonu ñun ci lii weñ lépp lu ñuy laj waxante ak doomu aadama yi, loolu lañ defaral. Su dee inox la ñuy waxante yow, dinañ la defaral inox bu baax bi, parce que inox dafa am foo am qualité, am ni qualité, am ni yu baaxut. Weñ la même chose, dañuy lépp lu ñu waxante ak doomu aadama bi, loolu lañ koy defaral. Soo bëggee loolu noonu, da ngay xool, da ngay suivre suñu liggéey soo, parce que nit mun naa wax sax, waaye il faut nga suivre liggéeyam, nga xam ne kii lu muy wax waxantuwu ko. Soo ko gisee liggéeyam, di nga xam ne lii dëgg-dëgg lu muy wax noonu la. Waaw, loolu mooy wax ja.
Su ma déggee sa kàddu ni nga waxee nii, dafa mel ne yow da nga xam bu baax a baax métier bi daal laata bu ciy dugg. Maanaam yow métier bi jugaloo ci xaalis wala dugaloo ci am-am, maanaam da nga ko xam, maîtriser ko, xam. Sànq sax yaa ngi may wax ay qualité weñ. Lan mooy différence Sow ak yeneen patron yi nga xam si yow gérer nañ seen li nga xam si moom mooy seen atelier?
Waaw, différence bi daal mooy daal nga li nga jàng nga confirmer ko ci li nga jàng, parce que jamono ji rek nekkul ne li nga jàng kese nga war a utiliser, parce que adduna bi moo toll foofu. Parce que man ñun li ñu jàngoon à 2002 wala 2003, li ñu jàngoon tey mënuñu koo indiwaat. Il faut nga jéem a jëlaat li nit ñi di liggéey, parce que jamono ji dafa avancé. Man bi may jàng métier, musuma jàng lal, musuma jàng balançoire, musuma, waaye loolu suñu lii bopp la. Xam nga mbëggeel da lay dem ba def looloo xam ne yow lii la wóor na li mbëggeel moo la ko def loo. Weñ yi nag noonu lañ ci bëgg, parce que weñ suñu amour la nekk. Lépp kopp ko nag ku ñu engagé dara, ñu ne lii dañ leen la ko defaral, defal na dinañ def kettulaay kattan ñu defaral lu rafet, lu mucc ayib si kàttun Yàlla suñu borom.
Kon mu mel ni yow da nga boole weñ, boole kat Maanaam yow professionnel nga daal.
ak aluminium bi. Waaw, ah, dañuy loolu la ñu bëgg a loolu la nit yi di wax de, waaye xam naa ne moom loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Loolu ne bàkku daal, Yàllaa ko moom, waaye xam nañ ci moom képp ku fi ñëw dinañ la liggéeyal liggéey bu mucc ayib, incha Allahu rabbi, waaw.
Lan ngay message ban ngay lancer pour sa client yi wala pour sax ñi ngay seetaan, pour ku fi bëgg am bagage bu baax? Dafa mel ni tamit da ngay defarale ay chaise, da ngay defarale yu bari ci yu demee noonu.
Man comme li ma la waxoon mu njëkk rek, weñ moom dañu ci def lu nekk. Dañuy defar ay chaise, dañuy defar ay salon. Salon sax moom dañ koy defar bu baax a baax a baax, ay salon yu rafet yu rafet, ay salon yu weñ, ay table à manger, lépp dañ koy defar. Chaise yoo xam ne foo ko gisee mun na dañuy defar ay base, waxuma la ko woon, ay base dañ koy defar, base ngénte yi yëpp dañ koy defar.
Te nit ñi diñ ci ñëw. Dina su ngeen xoolee bagage yi, na ngeen xam ni loolu suñu liggéey la, te loolu dañ koo jàng, nekkul dañ koo jàngantu. Jàng bu baax moo la koy may. Waaw, maa ngi remercier nag, comme li nga wax, sama clients yi, parce que ñoom tamit dama leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba am na ñoo xam ne téye nañ ma depuis bu ma doog a door ba léegi, musu bàyyi ñu ma. Waaw, parce que ñoom tamit ay mbokk yu baax lañ. Waaw, fu nekk la ñuy jógee nag. Waaw, maa ngi remercier sama grand frère mu nekk ay Aliou, nekk ba France. Kooku liggéey bu muy liggéey, man maa koy liggéeyal. Maa ngi remercier sama grand frère, moom tamit Fuuta la nekk. Waaw, ñu ngi su ma bëggee remercier sama clients yi daal, dama fi yàgg, waaye xam naa ne ñooñu ne samay client lañ. Lépp lu ñu bëgg ci weñ wala ci aluminium, maa leen koy liggéeyal. Te ñoom tamit xam nañ ni suñu liggéey nekkul liggéey yoo xam ne ay liggéey ku jàngantu la, ku jàng ba dëgg moo koy def. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Mu mel ne Sow moom du xuloo client am te du nëbbatu client am.
Non, client dañ koy ñu ne client buur la, parce que client moo la koy moom day mel ni rek élève buy jàng. Waaw, yow da ngaa war a respecter ki ngay liggéeyal, da ngaa war a respecter ki ngay liggéeyal. Waaw, moom tamit moo tax it client ku fi ñëw dañ la jàppee loo xam ne dinañ wàccee suñu bopp, lépp loo bëgg leen ko defaral si kàttanu Yàlla suñu borom. Client yi moom duñu mos a xuloo client si kàttanu Yàlla suñu borom.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, kàddu mujj bi mooy maa leen di gërëm, di leen sant, parce que li ngeen di def lu am solo la. Wut xale yi jàng métier yi bari nañ fi, waaye ku leen exploité lañ amut. Waaw, ku leen exploité lañ amut, parce que da ngay gis ku jàng métier ba lii munu du am ku leen di exploité. Li ngeen di def nag day wone sénégalais ñu ngi jàng métier, ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy utiliser. Te lépp loo wuti bitim réew, fii Sénégal am na ko. Te xale yi ñu ngi koy def bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo soxla, soo ñëwee si ouvrier yi, dinañ la ko defaral. Loolu moo fi nekk. Même su nekkul man, keneen ak keneen ak keneen keneen ñu ngi koy def. Waaw, léegi maa ngi remercier ñëpp, di gërëm ñi ma nekkal fii, ñoom tamit ay waaw, apprenti yi, maa leen di gërëm, di leen sant, parce que sama apprenti yi baax lañ, ñoom tamit ñu may déggal nañ. Waaw, ñu remercier ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Métier dañ koy jàng, waaye métier tamit dañ koy tarbiwu mën koo defar. Mu nekk lu nga xam si ni nag dafa nekk lu am solo. Kii ñu nekkoon fii nag, Sow soudeur métallique ak aluminium. Mu nekk nit koo xam ne si ni dafa xam li muy def, mën li muy def, te ko teg ci temps. Nu mu ko waxee, dégg ngeen ko mbokk yi, dafay defar cantine, dafay defar chaise, dafay defar ay lal mucc ayib. Lépp loo xalaat ci wàllum weñ rek, lépp lu ñu utiliser ci weñ, moom ko mën te da koo xam di ko def. Da koy defar nag ci aluminium, def ko ci weñ, def ko ci lépp. Kon mbokk yi, yéen a ngi ci yoon Tivaouane Diacksao Info. Nii rek lañ koy defee saa su nekk, dal di doxantu rek ba nga xamante ni ci su ndaw réew lépp lu muy yëngu, ñu daal di koy wanale ba mu nuy fàng ba ñëpp teg ci bët, te xam ni ndaw Sénégal ñu xarañ lañ, ñu bëgg seen réew lañ, te ñuy liggéey seen réew lañ, fonk seen liggéey, mën seen liggéey. Kon bon va Djiby Sow.